Alhamdulillahi alkarimi silmiman ala istiqaali bi
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala lasi rabba fu aadi wa axnaani wa akrim bihi rabba naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani ibli.
Ala istiqaali bi
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala lasi rabba fu aadi wa axnaani wa akrim bihi rabba naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuroona bil maxrufi wa tanhawna anil munkar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ni nu ko baaxoo def weeru koor wi dikkee, ñuy ñëw fii ci kër Sëriñ Aliou Fall Mbawor Ibnu Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi ki nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Fall Mbawor mi nga xam ne moo di xalifaam. Ñu ànd ak moom ay waxtaan yoo xamante ni jullit yi ak taalibe yi ñoom ñoo koy ittewoo, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew di ko wettalikoo ci wàllu seen ak taalibe ak kàddu yi ñuy dégg ci moom muy jeexintal. Moo tax tey jii ñu ñëw fi nag ànd ak sunuactu.com ngir fas yéene leen cee wutal taatan ay kàddu yoo xam ne dana agsi ci yéen. Sëñ bi, xanaa kon mun la siyaare ci weer wu màgg wi rek, siyaare la ci jamono. Sëñ bi, xanaa kon mun la siyaare ci weer wu màgg wi rek, siyaare la ci jamono ci ñu jox la kàddu gi nga nuyoo. Bismillah.
Billahi alayhi saddi lisaani nawir janaani saafi amaani wasit baraay saxsata dayra liqutta mayra faltak fi jawar li min yuray anqi siyaali min addalaali wa bil alaali xali saraay xini hitaabu xullil kitaab waqbal mataab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay nuyu sëñ Saliou Niang, yaag sa bokk yi nga àndal, di leen gërëm, di leen sant ci seeni taxawaay ak seen bëgg lu baax ak xeeñ ci yoonu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak luy jëm ci lislaam bi daal di ko médiatiser. Ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax média lislaam bi daal di ko médiatiser. Ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax média yi bari na, waaye seen média yi ñooy yi gën a jëm ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daal ci yéen la tàmbale. Te demal leen loolu moom sëñ bi da ci am wàllu bopp. Yaay moom li man jaa yabqi min ka naylan maal huda ataaya basiran tat fawal faqra wal mahla, waaye li man xaadoo jahlun lakum sootu tajarruhin asabun saddidun yorisul faqra wal xatla. Gannaaw yéen nag ci média yi nga xam ne yi ñëw ngir def lu baax ak siiwal yu baax yi ngeen bokk, ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Jërëjëf.
Sëñ bi, jërëjëf. Ñu ngi ñëw ci waxtaan ci weeru koor wi. Koor ku ko tudd tudd Baay Faal, ku tudd Baay Faal tudd wi. Koor ku ko tudd tudd Baay Faal, ku tudd Baay Faal tudd ndog yi nga xam ne dañu koy yóbbu ci kër Sëriñ Touba, muy jóge kër Cheikh Ibra. Loolu mën a fàttali ci ndog yi nga xam ne Cheikh Ibra moo ko daan jël di ko yóbbu kër Sëriñ Touba, cosaan léegi yooyu.
Cosaanal ndogu de mooy sëñ Touba ko santan Cheikh Ibra mu di ko def, ndax moo weer ci suba sa lay feeñ. Dama bëgg nag nanga ma ko teerul te teral ma ko. Bi sëñ bi génne laajte ne leen weer tey la ci ñaati fan, ñu ne ko 29, mun leen ndo ku weeru koor Ramadan la ma sëñ bi teeruloo. Te daa na bu subaa nag sant na ñëpp ñu ñëw ñu toggi ndab yóbbul ko sëñ bi, ndax ne ku bëgg a dabe ca dab yi ngay dem dabe ndab. Loolu ku bëgg a dabe ca dab yi ngay dem dabe ndab. Loolu nag ca la ko tam te ba mu xëyet ba mu defee ndogom bu yóbboot lu mu waxan feeñ na, ndax sëñ bi yaa xayra day fen ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila addi la moom la ko teeroo, ak yaasal bu saaraati bil ayati wa suwari li sat ba kaw ne abdal muhsiri suwari. Wutal na ko weer xasida gum ko teeroo ak gum koy ganalee, buy jeexit mu duum ko gum ko gungee tàggoo ko. Nga xam ne kon xam ne ndog yi mooy dab yooyu. Sëkk gileem ak loolu yët nag ko njaareem. Ba mu fi jógee sëñ Moustapha Fall di ko togg, sëñ Moustapha ne sëñ Mor dee ma toggal yi féete Touba, sëñ Eliot da daan roñ lu ma am jox sëñ Mor. Sëñ Moustapha ne sëñ Mor dee ma toggal yi féete Touba, sëñ Eliot da daan roñ lu ma am jox sëñ Mor di jox sëñ Moustapha. Bañ fa bokkee jógeet sëñ Ablaye Fall mii ndeysaan, sëñ Modou Ablaye bi wàcc barki démb donc mi nga xam bi bàyyam di soog a toog ndog yi la mu ca jëkk a togg la cëpp sëñ Eliot ko jox, ba yàgg mu ne ko naa la féeteel Touba nga féete njaareem. Tey daa doxub diir sëñ Fallu ne sëñ Ablaye adi Cheikh Ibra ci toolu soxna Awa Bousso la bokkoon, defuma ko mag moom Cheikh Ibra laa ko joxoon. Tey nag damaa bëgg ngay samam Cheikh Ibra may sam sëñ Touba. Waxuma la Mbawar waaye Mbàkke gi gébb gi dong mayetuma la nga dem fi. Nga xam ne boobee ba léegi tànkam jëmatul foofu, fii la féete nag di togg ndog yi ñi di ko yóbbu. Waaw.
Yooyu.
Waaw.
Yooyu.
Boobu dëkk bi xumbeegul ni. Boobu buñ masaa yan ndog yi ba yóbbu ko kër sëñ Fallu, daanaka boo toogee fii di jànnu kër sëñ Fallu gi. Buñ ko yóbboo sëñ bi da koy séddale doomi sëñ Touba yi, li ci des mu tasaare ko ci waa dëkk bi. Ay kër sëñ Cheikh Coro ay Mademba Xayaak bari nañ ñu ci sëñ bi daan jox.
Bari na ñum ci daan jox. Léegi la ca des nit ñi poti landibaas yi siwo yi xewagul woon. Si poti tamaate landibaas 5 kilos yi la nit ñi wutal ko kubéeru seng, ñu ci bari bàyyi ceenu fa di leen ci tibal ñuy yóbbu. Waaw.
Yow jamono yooyu sëñ Aliou yaa daan yóbbu ndog yi wala bokk daa nga ca bokk comme nii xale yi di def nii? Daa nga
Waaw, booba nii ñu gan yi def daanaa ko def, di ceeñ ca daan ànd lay def ba foofu kanam sëñ Fall. Waaw, booba nii ñu gan yi def daanaa ko def, di ceeñ ca daan ànd lay def ba foofu kanam sëñ Fall. Kon yi jiitu ñu deen dàq ko yow de bokk nañ ci.
Daa nga yor jaasi.
Ba mujj ma bokk ci ña koy yenu. Ma koy yenu. Jaasi dama def dañ la cee mas a def dara ndax ni nga ko ragal.
Dama ko ragal rek sëñ bi man kay moo tax may
wala ñuy def ci sa mbokk dara.
Déet, jaasi kay gis nga li muy def nag moom.
Bu ma ko yor ci mii de xay bara taxan ñu tudde ko te dun xaaf la yoroon. Waaw, gannaaw nag jaasi yam yoroon la bokkan te sëñ Aliou lañ ko tudde te li summi yu sama jaadu woon noonu di ko yor, waaye doo dégg ñu def ci ay wala leneen, jàmm dong lañ ci def.
Ah sëñ bi jaasi de moom nit ñi dañ koo ragal. Léegi ñu ñëw yow nag bi nga tàmbalee yóbbu ndogu yi ban at la ak yóbbu ndogu yi ban at la ak nan nga ko tàmbalee ci sa cosaan lu ndogu?
Man de 78 laa ko tàmbalee, at mi sëñ Aliou wàcceeb liggéey. 78 googeet na ko sëñ bi daan toggee laa ko daan def. Booba ay ceeb lañ koy def, defari gàtt def ci. At mañ njëkkee dewaale xaalis bi nag laa leen ne man damay changé. Nangootuma togg ceeb di wut ndawal ak pomme de terre yooyu la tuyaa bi di gën a bari. Ba mu ñëw ci sëñ bi fekkal na ko jàng la muy jàng, ndax xam nga moom ay waajuram ndeyam njare la dëkkan. Waaye maam Seynabou Njaay lu bari ñoom xamal nañ ko. Ay waajuram yu góor it, ndey waajuram wu góor it ci ñooña la bokk. Lañ doon xam daal xamal nañ ko bu yàgg, defe naa biñ daataa ñëw. Ndax wax nañ ne ba ñuy bay ba yàgg am na bopp daa bokk ak maam Saliou Fall fu ñuy bayee ba mu yàgg mu damm gob bi. Naan ko sol guuf gi nee na ma ki nga doon seet feeñ na. Xam nga kon mel na ne am na lu mu yëgan ci boppam ba mu ca daataa dem. Te bi mu daataa ñëw ci sëñ bi it, sëñ Moussa Ka wax na ko, dana mas nay xibaaru jébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar, xam nga koy listixaar kon xam na dara. Ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Ba gis fa Cheikh Adama gi sànni mbiram daal di ca ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko di ca ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Mu wax ko tegtale fa moom, sëriñ bi woon ko la fa moom, mu xam ne gis na ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Nga xam ne ñooñee Cheikh Adama gi moom ba ko sëñ bi yónnee, maam Cheikh da leen fekk kër sëñ Bamba leebaa gi mu jógee, te biñ ko ne Bamba moo la moom rek mu dégg Bamba moom dem fa. Ndax day ngir dégg Bamba xaar cim njàng lay xamee pexe. Xam nga kon moom xam na li muy wut nekkul cim njàng, lu sutu jàng la bëgg. Te bi mu ñëwee ba ànd ak sëñ Tuubaa ba di ko liggéey, fi mu doon liggéey daa am ku ko fekk ne ko jàng lu Bamba wax mu daal di naaw. Ko daa am ku ko ne jàngil murit dum pexe. Te xam nga ne gannaaw fee daa xam ne kii cim njàng lay xamee pexe mu romb ko. Fa mu ñëw di wut si li gënum njàng it comme fi fekk am ñu ko fi ne jàngil murit dum pexe. Lu Bamba wax mu daal di naaw, mel ne dox bu mat a yeew. Xam nga ñooñu kon am na lu mu xaman ci boppam. Bi ko ñooñu indaalee nag ba mu egsi fi sëñ bi, nee ñu daa ñëw ñu laax ko ci bitti. Nee ñu daa ñëw ñu laax ko ci bitti. Sëñ bi neen àndu leen ak kenn, ñu ne ko déedéet. Ba mu wax leen ko lépp ñetti yoon, ñu ne ko kenn àndal yaram wi daa neexul, ndax booba dañ ne jëmmam ji ak ni jëmmi sëñ bi toll ak ni mu doon aaloo ci yoon dañ koo ragal. Léegi nag sëñ bi neen ka ngeen àndalan na ñëw. Ba mu ñëwee nee ñu da ko ne sëñ Bamba feeñ nga de. Danaa mu ne ko Ibra mel ne benn fan koor, xam nga xam ne kon weeru koor yàgg naa am yëf. Mu ne ko luy say tànk, mu ne ko ku ma yeggale ci yàlla laa bëgg, ku ma yóbbu ci yàlla. Mu ne ko loolu ci sa gémmiñ gi laa ko jëkk a dégg mu dugg ci sama nopp. Xam nga kon bu fa ñeneen nekk nit waxuñu ko woon loola. Ña nga doon wax leneen. Nee sëñ bi ne ko, mu ne ko ci sa gémmiñ gi laa ko jëkk a dégg. Mu ne ko damaa topp tànk bi yàlla ba mu socci sa jëmm ji, boo ma ko dégg. Mu ne ko damaa topp tànk bi yàlla ba mu socci sa jëmm ji, boo ma ko génneelee ma jàll, boo ma ko génneelu nag yow laa koy jàppe ba ma koy gis. Nee ñu wax ci ay yoon yoon ba mujj mu ne sëñ bi li ma jaaxal de mooy li ma jàkkaarloog yow di wax nga di ma tontu, waaye bu ma la fekkul woon mu sab xabru danaa ci liggéey ba danaa ci liggéey yàlla ba egg ci moom. Li nga may gàntu nag ten jàkkaarloo moo ma jaaxal. Sëñ bi daa Xaadimu Rasuul ne fekkuma ko fi, waaye xam naa ne suuf si ko daan ci la daan jóge, asamaan see ko daan tiim donc ci laa def tawasul ba jot Xaadimu Rasuul. Nga xam ne diggante Rasuul ak Xaadimu Rasuul, jëwriñ jéeg borom tool bi daanaka seen diggante ay siècle siècle dox na fi. Te fi na ràddale na tool bi ba tee mu booy. Sëñ Abdu Lahat dana sëñ Tuubaa sëkkalub tariixa, yoonu yonante ba mu xaalan, yoonu yonante ba mu xaalan mu far kay la ràddalewaat ne ku bëgg a dem ñëwul, muridullaahi daal la woote. Tariixa bu waaye man di nekk nag bu jëmut ci yàlla dana jëmi ci yàlla, te bu jëmi ci yàlla muridullaahi ngay tudd. Ku masaa jébbul say bokk da lay génne ak da lay yeew.
Ñenn ñi naan jurub murit ak jurub nama dal moom jigéen ju ne lu jigéen bon bon mën naa jur. Léegi nag ñu ma sa jébbalu seeni bokk da leen di génnee ko yeew. Cheikh Ibrahima nag Ndar ba Ndakaaru fu mu fi jënd da ko def titre foncier. Ne ko ci say bokk génnee teet na nga dugg fi. Woo sëñ yaaram naa ko bi de Ali de moom daa woy kaay xool lettre bi. Lettre yooyu nag nee na daa mujj mu di ko jàngaloo booba mu mujj dugal ko ci école fils de jàngaloo booba mu mujj dugal ko ci école fils de chef boobu. Xam nga boobu ay mag yi jëmm lañ du ñuy gone. Li école fils de chef boobu nag ba mu ko cee dugal sëñ Aliou bindaat ko ne ko man de tubaab bi nasaraan bi nga ma jox damaa jaaxal. Mu ne ko yow xam naa ne nasaraan mënut a lekk sab xol. Te dugalaat na fa sëñ Asan, dugal fa sëñ Ablaye, ñoom ñëpp boole ne kon nag nasaraan mënut a lekk sab xol. Ne bañ jàngee ba bàyyi ay Samba Cam ko jaw moom fa nekkal Mor lii sa Njaay ak Samba bàyyi Samba Yàlla Jóob Seex Yaaba dañ leen doon defi chef de canton ak Samba Nduur ak ñooñu. Sëñ Aliou neen man jànguma ngir falu dara, kama jàngal lu woon fa la ma santan kama yebalan daal ca moom laay dellu, lu ma sant ma def ko, jànguma ngir bëgg a falu. Bi nee na nag Mbawar googu mu ko yebalan ne nekk na fa ak ñetti chef de canton, Samba ak May Sambay Sall ak ñeneen. Nee bis bu set bala ñoo am ca ña ñuy laaj dara, am na ci ñu bari dañ leen daan yeew ca naaj ak duma leen ñu soog a joxe lempo yeeg yëf. Te ne moom nit ñi ñi cëpp danañ ñëw jox ko, ñi ci des danañ ñëw fekk ubbeegut ñu téye fa ak lañ ko doon jox ba mu ubbi ñu jox ko ko te seen rangoñ lañ cay boole. Kon loolaa gën lañ ko doon jéem a fallo. Tey dem na fi ba nga xam ne sëñ Abdou Lahad jëlee na tiire bopp waa IFAN ko ko joxoon, te kooku ma ngi ko jëlee woon France, ku nekkan ci IFAN gi. Nga xam ne téere ba jaar-jaari sëñ mag bi yu bare nga ci. Fii la ko tegan, ëpp na toll na ne ful ko daanaka. Da daan ñëw sëñ Aliou di ko ci jàngal ay paas. Bu jàngee paas mu roof ci këyit dem bu ngoonee, bu jàngee paas mu roof ci këyit dem bu ngoonee mu del si fi. Léeg-léeg sax dana ci aalu dem ne ko ma egg Daaru Salaam gi te ñëw dem ci sëñ Modou Mamoun dëppaat del si waat. Léeg-léeg bis bi mu ñëw fi ay ñetti yoon. Boobee nag kii këyit yooyu mu ko daan jàngal, da nga ci gis yu bari ci yu buur yi def. Am na ñoo xam ne ba leen tubaab bi déclaré seenu bàyyi ko ci réew mi, dana de France est décédé, te bi muy déclaré wàccu sëñ mag bi dana la grand fondateur de Mouride est décédé. Nga xam ne kon bokkuñu woon. Tey da nga ci gis ñoo xam ne léegi ñu ngi ci yoon wi doon Cheikh ba noppi seeni baay ay agent secret leen tubaab bi jëleen fal leen ko. Ñu mel ne murit ne ci biir kër sëñ bi te dañoo mujjën mu ne ñeneen ñooñu rallié nañ ci sëñ bi, léegi war nañ na kër sëñ bi te dañoo mujjën mu ne ñeneen ñooñu rallié nañ ci sëñ bi, léegi war nañ na. Nga xam ne kon nag day mel ne njàng moomee li mu doon jàng loolee ca lañ ko doon jàng loolu bokk. Ndax fi ne daana fi yor place yu muy defi garab yooyu rek, ordonnance yi bu ko daan jëndloo ji ay Ali Mbay wala Ibrahima Diop ci kër kasi kasati ci Mbàkke wala Sëkib, bu ko bindee jox ko, xam nga dofee ni noo bind lii, mu ne ko binduma ko, sama sëriñ ma yónni. Mu ne ko yow ki sa sëriñ bi kay ab tubaab la, du sëriñ.
Ci actualité bi am réew yi, yaakaar naa ne ren ku nekk dégg na ni jàngunu dara, ñàkk jàng gi sax bu amoon rek mu doy, waaye ñu dem ba am ñu ci ñàkk seen bakkan. Loolu nag ñu nekk ci diggante gouvernement beeg ñu bari ñu jiiñ leen ko, xale yi sax élèves ñu bari ñu jiiñ leen ko, xale yi sax élèves yi dem nañ ba ne nan wàccee ministre sàngam, tudd nañ ñetti ministre. Yow loo ciy wax?
Boobu it de man sama xalaat bëriwu ci. Li ma xalaate de mooy am njàng daal ku bëgg mu baax dañuy toppatoo barab ba ñuy jàng, toppatoo ñuy jàng. Université daal dama leen ne bu fekkee ne dañuy autorité yi ne ci réew mi day jànge fa étudiants yi jànge, ñi bokk lu ñuy sol, di bokk lu ñuy lekk, di bokk fu ñuy tëdd, tërdukaay ya dana baax, lekk ya dana baax, te garanaat du fa tàkk, bal du fa dugg. Ndax xam nga étudiant daa war di étudier, enseignant da war di enseigner. Ñooñ ñaan nag bu fekkee mer dox na seen diggante ñuy xuloo, ndax bee enseignant yooyu doon fay seeni indemnité de logement bi yoon ñii laaj luñ lekk. Xam nga diggante jox ma ak jox ma nag daanaka boo ko joxut fa la xeex bay tàmbale. Te itam bu ñu doon fab ñiy jàngale école yi ñi fi nekk élèves yi da leen a ëpp. Bu ñu wutan jàngalekat yu bari te ñu baax boo yokk leen ci ñiy jàng, ëppaayu élèves yi ñuy tasaare leen mu gën a wàññi ko. Nga xam ne fu ne dañuy ku ne da ngay jël lim boo attan. Xam nga oto sax dañ koy wutal limite bu mu ne moom la war a yeb de, bu ko ëppee ñu wàññi ko. Fii ñuy peesee ci yoon Dakar yooyu def naa loolu la ñu fay wàññi. Nit ñi nag fi ne dañ ne bët du yoon, waaye doo xam ne lu boppaatan lu benn néeg bu ko ñeenti nit waree bokk wala juróom, 15 nit ne ca, ñenn ñi tëdd ca kaw, ñenn ñi tëdd ci suuf, ñi ci des di toggoob lal. Fii ne xam nga sa conseiller am lu bari. Tey dañuy wàcc ña waroon a jàngale, duñ leen jël, xanaa formé nit yi ay bis, 3 fan, 4 fan, bëgg leen a jox njàng mi ñuy jàngale. Vacataire ak volontaire bi nga xam ne doo xam fu ñuy teer, fa ñuy teerale gone yeddu baax. Te it année balance moom waxtu woo xasee ba def ko, bu année bi balancé wii noir ngay dund moom, bu année bi weexeet wii dund gi day ñuul moom, année balance noir lay dund. Te ndax bac bi ci big bi la ne, te mënoo bala ngaa examen da nga koy consommer.
Balance daal moo ko baykat bu perte nawet lu mu amut ci ceebu mu njëkk ma noo ko wax daal.
Waaw, baykat moom lu ko baykat dama leen lu ko rëcc ren bu ko amatee déwén la, moo tax boo koy dimbali da nga koy teele. Waaye ana balance boo ko defee, boo balancé at met da nga noir sag dund moom li da nga noir sag dund moom li ci des. Ndax xam nga sa ñàkk xam nga du yem ci atum ren mi rek, li nga tardé continue lay def. Bi ñoo ci gën a dugal seen bopp, ndax bari nañ ñooñ tubaab bi forcé lu leen ni leen jàng ci leen ko, ñoo fab seeni doom dugal ci alxuraan ji, dañoo ubbi wàcc te duñ fa nangoo yóbbu seen doom. Dama leen nag am na ci ñooñ seen conseillers leen di ndax li ñuy def mbaarum nga tax daaray alxuraan ji, tax daaray alxuraan ji ak ñi yelwaane lekk kee ñu tabaxal ko aj ko ci kaw, da ngay defee ne kee la ko gëne, waaye lii ngëneel ci xol bu baax lay nekk. Te kii moom li alxuraan def ci dënnam ak xolam du bokk ak lay ne ca kee. Te na état ay taala, waaye daara moom dëxëran la, moo tax ñu war di ko jéem a di ko jéem a toppatoo. Te itam fi ko jéem a di ko jéem a toppatoo. Te itam fi ne xam nga di jàngale ba yàgg nga ne ko kupp di laaj ne néegoo laajoo sag pay, da nga ne liñ ma war a dollil ci li may fay, liñ may fay nañ ma ko jox. Kee moom day yelwaan di lekk fi ne dégg ko jàngkatu daara bu geraw di, ndax koo xam ne ma astata lay wax te ni nga ma ne la ko laaje, kooku mënut a geraw. Te baax na fii ne loolu yee teen góor ñi nga xam ne lijjanti nañ ko fi ba at mi bëgg a jeex, jenn jigéen a ko lijjanti ci bis, te jigéen jooju ko lijjanti gannaaw bi ñu ngi ko ci xasaat rek naan daa war a génn ci réew mi, daa war a bàyyi lijjanti. Loo mënul nag ka la ko dimbalee bu defee lu baax da nga koy nangoo wax, ndax fi ne am na jigéen ñu mokkal alxuraan fii tari ko barki démb bañ jox leen fi xaalis, te góor ñu xamul daraa ngi fi. Kon nag bañ a tudd rek Marème Faye
Jigéen jana li Maram kay moom deewu doy wun ko lool, toggi ndogu ak toppatoo kii kay wax de yàlla ko nit ñi fale woon, waaye moom fale wun ko lijjanti gouvernement bi.
fale wa. Xam nga kër kat buñ la nee yaa yor kër gi, luy bëgg a yàqu ci kër gi lu ne sa loxo nga ci. Fii ne sa kër nit a nga la fay fajal loo yëgut.
Waaye man loolu daa séparé moom, wax dëgg yàlla bu dee loolu moom fale wun ko moom.
Falul dara, xam nga ba ñuy wote fële luñ ko dee, dama lay wax rek, dama lay wax ba ñuy fal faluñu ko.
Ah, kon lu muy lijjanti nag lijjanti ñu yëg élèves yu jàngut ak kii yu jàngut waa waaw.
Fii ne da ngay dégg première dame, te première dame bu ne ay dame yu ko mag a ngi fi. La tax ñu tudde ko première dame a tax mu sañ a dugg ca loole ba kuñ fal sa musee lu ne da nga doon madame lam doon.
Ba am na ñu koy sant naa bu dul woon mooma dun faloog yooyu loolu.
Waaye loola moom ñooñaa ko séq. Waaye man daal li doon bëgg a yàqu mu defar ko moom dégg naa ko, lam ca defar nag man sant naa ko ci, ndax buñ ko bàyyoon mu yàqoot te góor ñee la yàqoo te jigéen a ko defar. Te fi ne lu fi làmbi góor rëy rëy lu bàkk wa rëy rëy bu ñibbee ci weenu jigéen lay dellu nàmpi ci.
Waaw, yaakaar naa gaa yi ko doon tontu te ñambaasal na leen aw tur. Yaakaar naa gaa yi ko doon tontu te ñambaasal na leen aw tur de moom. Ñu mën a xama musay matul lan, musay matul kasaab xaw ma moom it tontu na, yaakaar naa tontuwaat na de.
Lu mu waxaat mu ne
Ah, ñooñu muy wax ne musay matul kasaab xaw ma dolliwaat ko ci seen tur. Ah, loolu mooy lan?
ñoom ñu dolli ko la, ñoom ñu dolli ko la.
Ah, mooy lan? Ah,
Musaylima de ku daan jéem a tër alxuraan ni yonent bi defar la, bañ tudde ko ki dàq wax lu dul dëgg ci réew mi, moom la ko yonent bi tudde.
ah, loolu la wax. Léegi sëñ bi ñu ñëw nag ci yaa ngi daan wax ci loo xamante ni
Am na fu Musaa Ka naan jàngal xare Musaylima kesa bi moo mën a fen, yonent bi wax na bisu faatoom, wax na bisu faatoom ba yàlla ci barsande da nga ko ca fekk.
yaa ngi daan yàgg di wax ci loo xamante ni appareil yeeg technologie beeg Facebook beeg nangam. Léegi daa mel ni sa waa ji sëñ bi nit ñi fi ñu toll gone gu ndaw koo gis jigéen ñeeg yooyu fi ñu toll amuñu mel ni pexe moo ci mun ci war a soññewaat ba mu wàññeeku, ndax jéey yi am yu bare bare ci mel na ni.
Technologie la. Waaw, te technologie lu mu avancé avancé du tee neurologie ami gaay. Te Facebook bi boo ci dem dee ci def lu Facebook. Internet entre nit ak nit la, waaye nit ak dof du ko soyee, du ko suyee. Net bi ju dugg ci jikkoy net bu YouTube bi dee ci def yuuti ku moo kif lay ne, WhatsApp bi wattu cee def luñ sib, ti ku moo kif lay ne, WhatsApp bi wattu cee def luñ sib. Noo ne ma ko wax ne buñ ko ni saame woon ba na gën jàmm doo ngay am. Waaye am réew bar ca pepp, tooba bar ca buur, jigéen bar ca góor, dara du ci jur jàmm. Am tooba tuuti pepp nga cay def te bu màggee da nga koy wollat ba mu yem. Abdou Diouf nag da leen a naxe woon ne leen jàkk jàng ku mën a nodd na nodd, waaye li nodd nodd jàng ku mën a nodd na nodd, waaye li nodd nodd li noddkat yi bari bari ba ku ne poosé candidat, waaye noddkat yi luñ bari bari kenn jàkk ji kii jenn yilimaan la yam. Xam nga loolu dañ ko doon gunge ba mu julli ji rek. Loolu nag dañ ci dul yow, dañ cee war a yow. Jigéen jenn jigéen bu ko mbooloom góor bëggee séq muy soxna su ko ne mënta nekk, kenn ko ca mën a yor. Te dama leen jigéen ju mbooloo bokk moom mbaxana mu dayra bokk yam, fokk moom bopp bu mu rémb wala bu mu jotut.
Léegi sëñ bi ñu ñëw ci wàllu jikko yi nga xam ne wax naa ci léegi, muy jikko yoo xamante ni Sénégal xamu ko woon, réew mi tamit xamut woon yu mel noonu, waaye léegi dafa mel ni dafa dikk responsabilité bi ci kilifa.